Voilà, damay ñëwaat ci beneen sujet boo xamante ni benn question beneen bu ma sama benn client laajte woon moo ko inspiré, mu jëm ci wàllu tiitange bu mu amoon, bien que green card la am, mais jaaxle rek parce que seetlu ngeen ni fan yi nii am na ñu bari ñoo xamante ni ñu ngi partager information boobu que ne yokk nañ li nga xamante ni mooy saytu yi ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor green card ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor passeport, pour di leen gën a maanaam gën a title li nga xamante ni moom mooy information bi. Je vous dis que ne ba léegi nii lu bari li nga xamante ni moom mooy xew ci wàllu immigration, lu yàgg la, lu mës a am la, mosu fee jóg. Day door a yegsi ci réseau yi rek, wala yéen ñu koy door a xam, wala ngeen ci door a bàyyi xel, parce que léegi tiitaange am na, mais mosu fee jóg. Question yi ñuy laaj nit ñi nii, nga ñëw ñu laaj la, nga def plus de 6 mois, ñu nangu sa green card, ñu mën koo nangu sax lay wax, parce que du ñëpp lañ koy nangul. Am na ñu def un an ñëw dugg, amuñu benn problème. Am na ñu passé 6 mois yi ñëw dugg. Am na ñoo xamante ne génn nañ fi ak beneen passeport, dugg si waat ak seen passeport américain, ñëw dugg. C'est pas ça. Dafa am ay event, dafa am ay jëf ak benn répertoire ak benn profil boo xamante ni moom mooy engendrer, moom mooy expliquer ñoom seeni doxalin. Man mi, li tax ma xam ci dara, bokk na ci li gën a tax ma xam ci dara, mooy que ne liggéey naa ci aéroport JFK, amoon fa benn position bu am stratégie, position bu stratégique, muy en tant que administratrice aérienne. Administratrice aérienne, rôle am bokk na ci mooy bu ngeen ñëwee aéroport, di ngeen gis ne dina am ku leen check-in, dina am ku la jaay billet, dina am ku la defal lii. Système boobu yëpp nga xamante ni mooy doxal avion bi, doxal yooyu yëpp, dafa am ay bureau yu nekk ci ginnaaw ñoo xam ñoom ñoo yor management boobu, maanaam ñooy liggéey ak waa immigration bu ñu waree déporter nit, bu ñu waree marshal, bu ñu waree dugg, lu baree baree bari loo xam ne secret la day nekk ci ñooñu noonu. Nga war a nekk nag ki nga xamante ni yaa nekk chargé secret yooyu nga xam ne mooy nekk ginnaaw aéroport bi, yow nga war koo toppatoo ba mu ba fouillage sécuritaire, maanaam sécurité bi war a wër avion bi, war a wër fi ñuy dugalee nit ñi, lu bare bare war a wër détenu yi nga xam ne dañ leen war a yóbbu indi leen. Lu am solo la. Loolu nag, expérience boobu dafa am lu mu lay may, parce que day tax nga am benn visibilité, am loo xam, parce que li nga dund dafa wuute ak li nga dundul. Donc damay comprendre yenn panique yi nit ñi di am, mais li tax may def vidéo bi mooy bu ma leen expliquer ci sama perspective, dina tax ngeen mën a comprendre leneen. Amul kenn kuy dugg ci fii Amérique, très rarement, te duñu la laaj. Dañ lay laaj sax, parce que dugg bi ak génn bi dañu ko war a saytu, c'est normal. Muy américain bi, muy sénégalais bi, nga yor green card, nga yor work permit, dañ lay saytu. Question yooyu ñu lay laaj, question la yu légitime, yu normal, yoo xam ne dañ la ko war a laaj. Bu ñu gisee nag ne yow ci say activité yow def nga lu war a yàq say kayit, dinañ ko adressé. Bu ñu ko mënul adressé ñoom ci seen côté, dinañ woo seen superviseur mu ñëw adressé ko. Moo tax nga gis kenn di dugg ci fii, waxtaan ak officier bi, officier bi xawaat amul lu ko doy, wala li mu mën a wax ak moom mënu koo waxee foofu, mu jël nit ki yóbbu ko fi ñuy wax secondary. Secondary mooy fan? Secondary mooy benn chambre la boo xamante ni fa lañ lay teg pour gën a saytu say mbir. Bu baaxee dañ lay bàyyi nga dem, bu baaxul dañ lay téye, continuer ak yow. Am na ñoo xamante sax ñoom dinañ leen bëgg a delloowaat te duñu ko mën, parce que kooku il faut que mu gis juge balaa muy dellu, wala il faut que mu am intervention. Boo tollee foofu ñu laaj la question boo xam ne maîtriser woo ko, am nga droit nga woo sa avocat wala nga woo ku lay jàppale ne ko kaaykat nga déglu ma. Ñaata nit ñoo dugg ci Amérique, ñu woo leen, laaj leen loo xamante ne que ni maîtriser wuñu ko, ñu ne ko: "Non, man mënumaa tontu, may ma ma wut ku ma tontul wala koo xamante ni moom moo may mën a assister d'abord", parce que procédure bu normal la. Ci biir loolu nag, say activité dafay déterminer ñoom li ñuy def. Am na ñoo xamante ni peut-être defoon nañ fi crime wala ñu def fi dara loo xamante ni moom mooy war a tax porox ndollu boobu officier bi jaar fa. C'est pas parce que da nga voyager ak sa green card moo tax loolu. Lan moo tax may def vidéo bi mooy que ne ñu bari dañ commencé tiit. Man gis naa ñu yor green card sax nangootuñu dem Sénégal, gis ñu yor ay passeport américain nangootuñu dem Sénégal, parce que dañu ragal. Boo waxee ñu ni xaw ma lan la ñuy fekk ci sama dossier. Mais li la fi may passeport boobu, li koy jëlaat ci sa loxo du lu yomb. Procédure la, ndax procédure moo la ko may.
Donc il va falloir que ngeen bàyyi xel ci loolu, ngeen make sure que ne ñu gën a xam suñuy tolluwaay balaa ñuy paniquer. Bari na ñoo xamante ni ki nii ci jamono bii ñoom ñu ngi dem Sénégal te seen work permit rek la ñu am, mais yoon moo leen ko may, te ñu ngi dugg si waat ci dëkk bi te seen work permit kese la ñu am. Mais panique bi dafa dem ba ñu bari ña nangootuñu sax jël li leen yoon may, alors que yoon boobu moo fi nekk ba léegi, yoon boobu moo fi nekk ba léegi. C'est que dafa am lu wóor lu la war a tax a dem. Boo waree dem, da ngay dem, parce que loolu mënoo ci dara. Àdduna la, ci sa vie la bokk, lu war a am la, lu naturel la, lu dëggu la. Pourquoi nga koy éviter? Mais nag li ñuy bañ mooy ku tappale yóbbu tappale mën na laa déporter. Léegi nag il faut nga xam fi ngay teg sa tànk, mais mënoon ñëpp ñëpp nullify ne man lii duma ko def parce que risque la, risque la, risque la, damay xaar, damay xaar. Daloon na fi, xam nee naa leen ñun asile yi du tey lañ ko commencé. Am na ñoo xam ne ci LULAC bi la ñu nekkoon, am na ñoo xamante ni ci FMG bi la ñu nekkoon, female FGM bi la ñu nekkoon, female genital mutilation. Am na si ñoo xamante ni yor nañ seen work permit ba mu génn, am ay urgence, seen yaay génn àdduna, lu bare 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 dal leen seen ginnaaw, ñu war a voyager, ragal, demuñu. Par contre am na ñoo xam ne dem nañ dellu si, demaat dellu si, demaat dellu si, parce que dañ ko teg si yoon, right? Donc li ngeen di jëlee ci vidéo bi mooy que ne saay su information génnee, xam leen ne information bi ñaari partie la. Yow nag ak sa avocat yéenay déterminer yow fan nga bokk ci groupe boobu, ndax dangaa bokk ci groupe yoo xam ne jàpp ngeen ne bu ngeen demee da ngeen dellu si, wala da nga bokk ci groupe boo xamante ni waroo dem. Sensibilité sa dossier mooy déterminer loolu. Mais li ma bëggul mooy panique générale boo xamante ni après ñëpp dañuy maase loolu li ñun waruñu ko utiliser, parce que ñun en tant que ay Sénégalais, suñu expérience immigration, qualité bi mu waroon am amu ko. Tubaab bi moo ñu gën a mën a bénéficier wu ci seen expérience immigration. Ñoom li ñu war a am yépp dañ koy am. Bu ñu bëggee dem dañuy dem, bu ñu bëggee dellu si dañuy dellu si. Da ngay gis tubaab yoo xamante ni work permit kese la ñu am, doo ko sax xam si ñoom, tellement que seen dossier ñoom dañu ko maîtriser. Mais li ñu war a am yépp dañ koy am. Il faut que ngeen xam lan la leen kayit bi mënal. Keroog am na sa benn client bu ma ko wax, mu ne ma ñun dañoo yor suñu kayit, xamuñu sax luñ ko mënal. Fekk mu yor work permit kese, war a jënd kër. Nee na xaw ma fan la demal, kooku ne ko mënoo ci jënd kër. Subhanallah, après lay door a comprendre ne mën na ci jënd kër, mën na ci am lu baree baree bare, xam nga, crédit mu baax, lu baree baree bare mu mën ko am. Donc xam leen lan la leen kayit mënal, ngeen utiliser ko ci seen avantage le plus absolu. Ragal day xañe wërsëg. Dinaa informé wu nag, dinaa xam fu may teg sama tànk, dinaa moytu. Waaw, donc encore une fois, sama client boobu bi ñu ko waxee ne ko boo ñëwee ci dëkk bi da ngay am problème ak sa green card, woo na ma, wax naa ko li ma xam, boole naa ko ak avocat yi ma am, waxtaan nañu ak moom. Bi mu dugg see dañ ko bàyyi mu dugg, te xam na il était en mesure de répondre à ses "Hi, how are you? Good, good." Donc il était en mesure de répondre à ses dossiers, xam na lan lay wax. Donc loolu rek moom moo si nekk, loolu rek moom moo si nekk. Il va falloir ngeen jéem a fexe ngeen informé wu, xam nan ngeen di lijjantee seen bopp, mais surtout information bi ngeen di jëlee ci internet bi, ngeen saytu ko, xool nan la appliqué woo ci yow personnellement. Cas yi bu ci nekk dafa mel ni empreinte, ku nekk ak bosam, ku nekk ak bosam. Yal na Yàlla defal ñu tawfeex ak taysir. Ba beneen yoon, merci.